Duudu yaay kat yi lii nag wàllu teel la, ku ñëw ci pind ba ngay taxaw.
Ah mbokki Sénégal, le 25 décembre, jour de Noël, ñu ànd ci ak Dieye Production ci Arène nationale. Mbokk yi, grand combat bi nag war a dox ci diggante Bulldozer bu Malika moo fa war a jàkkaarloo nag ak Giro Seras bu Parcelles Assainies. Xam ngeen ni loolu lamb njar ndéem la. Parrain bés bi mbokk yi, Dieye Production ne Ami Collé Dieng ak rakk ja Biram Dieng Sall. Waaye mbokk yi, Dieye Production du yem foofu, du xam ngeen yille baaba bu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Dame Junior bu Géejawaay. Drapeau Sensei maître karaté. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Ama bu Yarax dina fa jàkkaarloo ak Naaru Sokaas menn mi. Bébé Balla dina fa jàkkaarloo ak Boy Pire. Jinne bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak doomu jàmm gën. Cargo dina fa jàkkaarloo ak fils de Ibou. Fils de Ndéné dina fa jàkkaarloo ak Jeng Junior. Lakam dina fa jàkkaarloo ak Volcan. Mbokk yi, mbës jàkkaarloo fa ak Aris. Tafa Mada ak Boy Paul ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Dieye Production ne entrée supporter 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor leader ba nag mu ne Boisson King, Tampico, King Café, Lutte TV. Mbokk yi, kon rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Dieye Production, fas yéene bégalante ak amateur yi. Du xam ngeen Abdoulaye Ndiaye mooy génnee ndaanaan yi ak relève yi. Kon nag rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee.
Waaye bu dégloo ba Mor Kankang jiitu ko ci tànkam du baax.
Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop doo tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Médoune, Médoune, copain Siteu ngi nii, copain Siteu ngi nii, copain Siteu ngi nii.
Aziz bu am problème ñaabu roi des
Al Amin. Yàlla min menacé na la de.
Waaw, lu mu wax? Lu mu waxati?
Yàlla lu waxati ci wax la dëgg.
Lu mu waxati?
Dafa am fu mu la yóbbu woon. Ara xaar may ma jaaga te teg la fa benn 8 mois, 7 mois, mënoo puus, mënoo paas, libéré na la ba léegi mënoo ko jox combat.
Yàlla min gëree la rek, mais man are moom lu mu wax, are fan la dëkk?
Xaar may ma jaaga ca Tëngéej.
Kaaro yàlla.
Waaw.
Xaaro yàlla.
Ne ko man are Jaal Mbaay laa dëkk, fa laa juddoo de.
Wallaay.
Waa géej, waa géej waay.
Are Jaal Mbaay laa juddoo.
Ah, xaar may ma jaaga daal moom fa la la yóbbu woon Tëngéej.
Xaar may moo way kaaro yàlla de.
Mais luy problème bi, lan moo tax ba léegi mënoo jël avance bi?
Man?
Waaw.
Ñun kay ñoo joxe, xanaa moom moo war a nangu.
Non, non, bàyyi mooy joxe, kii day jël.
Benn la rek.
Man kay tënku naa bu yàgg, man kay maa ngi
Di ci wax léegi, dinaa la ci laaj.
Aziz bu am problème ñaabu roi des
Joxal ma micro bi Aziz.
Laaj dëgg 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 dëgg, ndax Siteu ñeme na Balla Gaye? Ndax ñeme na ko?
Non, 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 Aziz nag Siteu ragalut nag vraiment. Siteu ragalut nag Aziz.
Laaj ko rek.
Jam jam yi xam naa yomb na ci làmb.
Non, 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 Siteu ragalul. Siteu ragalul.
Ñun du ñu yooyu de fils.
Non, problème mooy Siteu dafa bëre ñëw ci plateau bi, tudd la, tudd Balla Gaye numéro 2.
Waaw, promoteur bi Promoteur bi fay ko lu ëpp liñ ko fay contre Modou Lo kay, kon jeexewul foofu.
Vendredi aussi ñu seetaan ko.
Siteu bu nangoo nañ def li gën a simple.
Waaw.
Nañ leen fay ku ne 50 millions, ku daan ñu jox la 100, moo gën a simple.
Ah.
Nañ wut prime. Ñun xam nañu ñoo koy daan. Léegi su nangoo nañ ñu jox ku ne 50 millions, ku daan ñu jox la 100, nga am 150.
Am na beneen wax bu mu wax, mu ne ngeen def coproduction.
Non, ñun xam na ne ñun.
Nee na ngeen ànd tëgg combat bi.
Ñun duñu ay bokkkat, ay PR lañ, duñu bokk. Ñun duñu coproduction. Li gën a simple daal, nañ ko def liñ naan gain partagé. Nañ jox ku nekk nga téye dara, ku daan ñu jox la prime.
Ah, loolu de moom day yokk enjeu combat moom.
Waaw, ñun bëgg nañ Siteu nañ ñu jox ku nekk 50, ku daan ñu jox la 100. Nañ teg 200 millions, ku ne jël 50, ku daan am ñu tegal la 100. Ci lay xam ne nag arrêt xaar may ma jaaga fa lañ koy xaar.
Mais ndax Mais Aziz, est-ce que Siteu jamono jii yomb naa jëflanteel? Waxuma ci ay coow rek de, mais ci doole.
Saa ñun ay
Ku ne xam na ne Siteu instant yi dafa dab ñëpp ci doole.
Kan moo gën a diis Tapha Tine ci làmb ji?
Ah, Tapha Tine diis na, mais est-ce que jamono ji Siteu Tapha Tine ko ëpp doole?
Siteu ak Balla Gaye un an lañ magante, un an, 86 87.
Loolu révélation la. Un an la ko magee.
Moustapha Senghor moom.
Ba bàyyil foofu micro bi.
Dañ ñaan
Nga ne nu mu tudd?
Ah, Moustapha Senghor moom la tudd.
Aziz, fi nga ko teg nag, fi nga ko bëgg a teg nii, Siteu mooy borom àll bi de.
Bëre rek, bëre bëre rek. Dàq du ma wax bëre, dàq jàpp daan.
Dàq dàq.
Dàq jàpp daan.
Kon li bloqué combat bi ci Max Mbargane la ak Siteu.
Ñun dañ koy dàq, jàpp ko, daan ko.
Ah mbirum kii pare na de. Kii pare na de.
Mais nag ñun sax léegi gain partagé la ñuy bëree. Nañ ñu fay ku ne 50, ku daan am 100.
Waaw.
Ku daan ñu dolli la 100, nga am 150.
Loolu moom bis bu amee ci làmb, enjeu yi dina yokk moom.
Ba pare bu boobaa ñu dàq ko, jàpp ko, daan ko.
Dàq Siteu.
Waaw.
Balla moo ko
Lang rek lay bëree. Lang rek lay bëree kay.
Waaw.
Ñu fekk ko ci lang nga dàq ko, jàpp ko, daan ko.
Jàpp nga ne Balla ko mën kon.
Kon maa du ngeen ko fekk ci yaali Max Mbargane yi. Sa yaali.
Siteu moom Bu arbitre sifflé, bu dawee ba jam ba jàmm gën sax ñu fekk ko fa.
Wil Médine. Ah.
Waaw, are jàmm gën foofu, tableau Tivaouane foofu lañ koy fekk.
Tableau Tivaouane wala tali Maam Jaara. Siteu wala tali Maam Jaara. Coow laa ngay démarré nag. Coow laa ngay démarré. Ana ñaaxale loo moom xam ne lu ngénte lu mu dem soppi ko dëj ana mu ana ñaa lijjantil ma ñaa.
Awaaw Duudu yaay kat yi lii nag wàllu teel la, ku ñëw ci pind ba ngay taxaw.
Ah mbokki Sénégal, le 25 décembre, jour de Noël, ñu ànd ci ak Dieye Production ca arène nationale. Mbokk yi, grand combat bi nag war a dox ci diggante Bulldozer bu Malika moo fa war a jàkkaarloo nag ak Giro Seras bu Parcelles Assainies. Xam ngeen ni loolu lamb njarndéem la. Parrain bés bi mbokk yi, Dieye Production ne Ami Collé Dieng ak rakk ja Biram Dieng Sall. Waaye mbokk yi, Dieye Production du yem foofu, du xam ngeen yille baaba bu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Dame Junior bu Géejawaay. Drapeau Sensei maître karaté. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Ama bu Yarax dina fa jàkkaarloo ak Naaru Sokaas menn mi. Bébé Balla dina fa jàkkaarloo ak Boy Pire. Jinne bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak doomu jàmm gën. Cargo dina fa jàkkaarloo ak fils de Ibou. Fils de Ndeene dina fa jàkkaarloo ak Jeng Junior. Lakam dina fa jàkkaarloo ak Volcan. Mbokk yi, mbës jàkkaarloo fa ak Aris. Tafa Mada ak Boy Paul ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Dieye Production ne entrée supporter 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor leader ba nag mu ne Boisson King, Tampico, King Café, Lutte TV. Mbokk yi, kon rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci arène nationale. Ñu ànd ci ak Dieye Production, fas yéene bégalante ak amateur yi. Du xam ngeen Abdoulaye Ndiaye mooy génnee ndaanaan yi ak relève yi. Kon nag rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee.
Waaye bu dégloo ba Mor Kankang jiitu ko ci tànkam du baax.
Ña ngay tamante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.